Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen balu àq bu baax ci coono yi te di leen baal, leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Waaye nag di jiitee ci nuyoo bi ak siyaar bi sëñ Bousso mi nga xam ne Yàlla dogal na sëñ Modou Mamoun moonu dalal tey fii ci barab bu tedd bi, ci jumaay sëriñ bi tedd bi, sang bu tedd bi. Di sant Yaaram Mbàkke même ko àndal ak sëñ Seex Jóob mi di sama doom, teete ma ba ma dugg ci biir liggéey bi. Di ñaanal nag ñëpp suñu borom defal nu tawfeex ak taysiir goo xam ne dana mën a yàggal liggéey bi te man ko wéyal. Tey sàkku ci ñëpp ñaan. Li may gën a wax daal mooy ginnaaw ma nuyoo ba siyaar ba noppi, nii nu toogee bu ñu jóg rek daal di koy bàyyi. Tàmbali nag yomb na, waaye eggale moo jafe. Man nag xamal naa ne man ko dem ma dem ci, ku demut danaa ci dem, ku ma jox ma indi, ku ma jox danaa indi la ma am. Te di leen xamal ne liggéey bii dafa nekk liggéey boo xam ne sunu borom a ko tànn ci liggéey mu war a feeñ, ñëpp war cee bokk. Liggéey bu ne nag ñu ngi ci dëkk bi, ñu ngi ci ànd ak liggéey ci liggéey boobu, waaye bii moom day boo xam ne man daf maa war, mooy xëy di summi sama bu mi, di laxasaayu, di fomp jumaa ji, di fi taal cuuraay, di ko def ni ma ko waroon di defee ci ak nekkam. Sunu borom dogal na loolu ci man. Ma bëgg nag yéen ñi ma àndal Sëriñ Tuubaa di liggéey, ngeen gën cee def itte, gën cee def passeef, gën cee boole ak taalube, te gën a xam ne ki nu liggéeyal du moroom ci wàllu jëfin wi ak waxin wi, defin weeg lépp. Ñu gën ko yeesal ci taalube te xam ne lii nuy def du dara, jëfam dong lañ koy delloo, ndax sunuy maam amuñu woon leen te lu ñu wane ne ci tabax bay ne ci jumaa. Dëkk fii nu toog nii am na ñoo xam ne wallaay asim buñ leen a teg leen seen tànk Tuubaa benn bis képp wala wenn waxtu duñ ko gëmee. Kon nag bu nu Yàlla baaxalee nu dëkk Touba, bokk ci njabootu Sëriñ Touba, waaye dëkk ci liggéey bi fas yéene bokk, nan ko booleeg jom ak ngor ak fayda ak ku bëgg ak yéene, te di ko jëf-jëfin wu rafet. Di xool ci sunu sëriñ si toog ci biir sang yi toog nii te nekk luñ fi kenn ku du sëriñ bi, bàyyi seen tey àdduna yëpp te sëriñ bi rek tax ñu toog di bàyyi koog lépp. Na ngeen xam ne lii noonu lañ fi nekkal, nu war a ñëw ànd ak ñoom liggéey bi. Li ñuy ànd ak moom liggéey bi nag mooy murit du def loxoy neen, day jëf. Ku jëfut dara doo def dara, doo am dara. Na ngeen di jëf li ñu leen sant. Wax na maa ak yéen niin ko war a liggéey ba yéen ñëpp ànd ngeen ci, ba kenn ko def na ci ñaqam. Waaye nag na wéy, na wéy nag. Aw ma jotug nag di wër di soññewaat ak jotug di wër di fàttaliwaat li nu waxante. Wax naa ko ak yéen muy pas-pasub liggéey Sëriñ Tuubaa ak yéene, nan ci ànd te wéyal ko. Dégg ngeen, yéen a ko dégg. Section yi nag sëñ bi mat na 10 section yoo xam ne dañu koo yaatal liggéey bi ngir ñuy mën a jëf nii nu koy jëfe rek. Waaye lii may ànd ak yéen it mooy du man bis bu ne ma ànd ko ak yéen nii, ndax jot gi du ma ko may, wér gi du ma ko may, waaye bëgg lu leer rek moo tax ma di ko def. Kon noo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di siyaare ñëpp, di balu ñëpp ak di leen baal. Tey am alhamdulilahi rabbil alamina bi nu duggee ci jumaa ji an fi son addis yi joxe ko fi. Yéen ñëpp na ngeen sant Yàlla te jullit Seydina Mohamed, te xam ne lii kat bu fi yemoon ndongo nu faatu sax doy na, doy na, doy na, doy na, doy na yaakaar. Waaye damaa jël na bëgg ko wéyal nag. Kon kenn nag njaboot gépp ngi ci biir, yaatal leen ko ci ñëpp, kenn ku ne na ko yaatal ci njabootam. Yaatal bu leen koy mal cib daayira, du daayira sëñ Tuubaa moom ñëpp, ku bokk cib daayira leen ko yëgal. Kon sëñ bi bu sa noo ngi sant bu baax ci teew gin teew fii, te di ci am yaakaar bu baax ne sunu aajo dana faju. Di ñaan nag ngeen ñaanal nu ba liggéey bi nu mën koo àggale foo xam ne dana ko weesu njort ci waa Matlabul Fawzayni bu kër Sëriñ Soy bu Mbàkke ci Touba Madiyana. Man mi wax ak yéen di ndongal Sëriñ Soy bu Baay Faalu Maam Jaara, soppeeb sëñ Muntaxa mu sëñ Basiru, am yéene liggéey sëñ Touba rek, ànd ko mbooloo mi, di sàkk ngeen di nu ñaanal bu baax ba liñ ci bëgg nu am ko ci barkeb Sëriñ Touba ak Seex Soy bu Mbàkke sama sang bu baax ba.
Di la dalal jàmm itam fii ci barab bi nga xam ne sa barab la, ci sa biiru njaboot, di say doom, di say sët, di say taalibe. Di am mbégte lool ak xol bu sedd guy ak xel mu dal ci liggéey bu am solo bii nga xam ne liggéeyalaat nga ko Sëriñ Tuubaa tey jii ci barab bii, te mooy bokki taalibe yi nga xam ne dajale nga leen, wan leen yoon woo xam ne ci lañu mën a jariñoo àdduna ak àllaaxira. Muy loo xam ne nag, ni ma ko waxee léegi, gën naa dalal sunu xel bu baax a baax, ndax su fekkoonte ne jëf lu baax day doy, ku liggéeyal doomi Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam, ba bu wàcc, bu jëf lu baax doon doy, moo mën a wàcc toog noppalu. Waaye xam ngeen xam ne nag feenu jëm dara lu baax du fa doy.
Te lu fa waay te du kërug fàggukaay, fii la ñuy fàggoo. Foofu moom kërug jëfandiku rek la, des fay consommer, waaye kenn du fa fàggoo. Fii la ñuy fàggoo. Fàggul sa bopp itam yomb na lool, waaye fexe ba fàgguwaale mbooloo it mooy li jafe. Yéene jooju la am moo tax mu womat leen andi leen ci liggéey bi. Waaye yéen ñëpp xam ngeen ne ku laq ngërëmul doomi Sëriñ Tuubaa bu doon doy, bu fekkoon ne luy doy la mu doy. Kon nag soxna si, jërëjëf, ñu ngi lay dollee sant bu baax, di la dollee gërëm bu baax, di dollee am xel mu dal bu baax ci liggéey bi. Di la wax it ne liggéey bi moom sab liggéey la, muy guddi, muy bëccëg, muy waxtu wu mën a doon, waxtu woonu soxlaa rek buñ ko yëgee luñ ca war a taxawee danañ ko taxawee, ndax sunu kilifa nga ci fànn yëpp. De seereel mbokk yi nga xam ne ñoom nga àndal itam ak ñi nga fekk, man mi nga xam ne xëy na sama xam la jiitu na tuuti, li ma xam ci yow mooy liggéeyal Serigne Touba. Xam naa ne liggéeyal Soxna Jaara moom kenn mënu la ci. Gis naa na nga ciy taxaw, ñëw naa ba sa kër Poroxaan, gis naa taxawaay yu am solo ya nga fay taxaw. Gis naa it yeneen taxaw yi ngay taxaw ci liggéey Serigne Touba yëpp, bu mel ne Touba ci kanam ak feneen ak feneen. Xëy na tey jii la Yàlla dogal liggéey bi agsi fii, nga ànd ko mbooloo mi mu agsi fii, te jàpp nañ ne it ab bunt la bu ubbiku, waaye du fi yem incha allahu taala. Di la seereel it ne liggéey bii nii nga ko noonu nga taxawee ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, Yàlla dafa dogal njabootu Sëriñ Tuubaa gi jaare ci yow itam toqi nga leen ci loolu, ba danañ la seereel ne Cheikh Mouhamadul Mourtada indi na fi liggéey bu am solo fii ci jumaa ji, liggéey la ko maamam, muy ventilateur yu am solo yoo xam ne mi ngi fii ci jumaa ji, bokk sa njaboot. Boo fi ñëwee tey day laaj ñu seereel la ko, seereel ko it sa bokk yi nga àndal, xam leen ne lii mu ne moom ci la ne, waaye njabootam gi mu am itam ñu njabootu Serigne Touba, ci loolu la leen yar ba nu màgg ci, ci la ñuy dox guddi, ci la ñuy dox bëccëg. Waxtu wu ne mi ngi xool barab bi lu fi Yàlla ngir mu andi ko fi, bàyyiwu ko moom mii itam ne sama dooma nga cay def na mu toog, waaye gis ngeen nii mu defaat tey ànd ko ak yéen. Kon nag moom du waxee sut ak moom, waaye yéen la ñuy waxal. Bu ngeen amee kilifa gu mat kilifa goo xam ne daf leen di wammat ci lu leen di jariñ àdduna, di leen jariñ àllaaxira, seen warugar mooy ngeen topp ci moom te di ko déggal, te fu mu leen joxañ ngeen xam ne foofa la njariñ nekk. Danaa koy faral di wax lu bare bare bare, waaye dañuy wax ne di faral di répéter am njàngale la, waaye du bari wax. Danay faral di wax ne lu ngeen fi gis ci mag ñi am ko ci ay xéewal, lu mu rëy rëy rëy, xëy muñ xëyloon Sëriñ Tuubaa wala ngont muñ ko gontaloon, daje ngërëm la moo ko maye. Ku xamoon nag ngërëm la ngonte mam nekk wala xëy mam nekk, da nga koy dàkk. Boo ko xamul nag, da nga koy dàkk fu ne ak ci lu ne ak ci ku ne. Jàpp naa ne nag fu ne joojee fu ci gën a yaakaaru barab bii nga xam ne moo ko waxaloon boppam, wax ne ku ci feeñ da nga feeñ ba faw, ku ci nëbbu itam maar ditali dootul feeñ. Jàpp naa ne ku leen woo jëme leen ci ngeen feeñ ci, jëme ne leen ci fa gën ci fu ñuy jëme nit. Kon nag na ngeen ko déggal ci xam ne yéene jure jum leen ëmbal ak bëgg gum leen bëggal njariñul àdduna ak alaxira moo tax moo mat leen indi leen ci barab bii. Wax naa ne nag su fekkonte ne xéewal luy doy la, ngërëmul Sëñ Tuubaa ku ko am moo doy, waaye nag du doy, ndax fañ jëm du jeex. Ku ne ci fuy jeex nag dafa sàkk lu dul jeex, lu jëm fu dul jeex waroo faa noppalu. Loolu rek moo tax muy sonn nii muy sonne, loolu it moo tax mu di leen woo ci liggéey yi, loolu itam moo di tax mu di leen ci wommat. Kon nag na ngeen ci góorgóorlu bu baax. Soxna si, na sa xel dal ci ne liggéey bii moom egsi ne fii ci barabu Sëriñ Tuubaa bii, te fas nañ ko fi yéenee liggéeyee. Xaw ma jenn jëf de, waaye jëf ji moom Sëriñ Tuubaa nangu na ko, ndax jëf ju nanguwul du dugg ci barab bii, te luñ fi jëfandikoo lu nekk ak sedd na xolam. Kon na ci seen xel dal te xam ne defar ko àdduna goog àllaxira mën na cee bàyyikoo, te rafet nañ jot it ne ci dana ci bàyyikoo. Kon nag yàlla na ngeen ko fi yàgg andi, yàgg nu fee fekk. Soxna si, loolu nga wax léegi, yàlla na la fi suñu borom yàggal lool, nga yàgg ko fee andi, ba du doon ñu koy jëfee ci ginnaaw, waaye day doon nga toog ak mag téye la ñu di ko andi, waaye mag googee nag na ànd ko wér ba bu mu doon ak tële, waaye na doon ak mag rek di ko andi ci saw tur, Ñoom ñii ñu dem ba seeni doom sax, seeni sët sax di ko andi. Loolu sun borom mën na ko te lépp nga fekk ko, nu fekk ko ñun itam ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm, tey delloo di gën a rafetaat njort bu baax itam ci liggéey bi. Di jàpp ne boo jaxasee ak ñun ab liggéey rek, day woon, day dalal sunu xel ci ne Sëñ Tuubaa nangu na liggéey bi. Kon Sëñ Abdou, loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ ci bëggoon a sànni. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, tey sàkku ci moom it nag mu gën ñoo ñaanal, ndax ay ndaw lañ yu toll ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Yaa ñu ci jiitu fuuf te bàyyeekoo di ko dikkaat di ko ànd ak ñun. Xaw ma danga ñoo bëgg a siif, xaw ma, waaye lu ci mën a xew rek moom ñaanal ñu, ñaanal ñu rek, ñaanal ñu rek, ñaanal ñu bu baax a baax. Ñu ngi sant bu baax di gërëm. Nee nag na sa xel dal ci ne waxtu wu ne ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay ñaanal, ndax ñu ngi gis taxawaay bu baax a baax ci fii ak feneen fu mu mën a doon. Di santaat Yàlla bu baax, di ko gërëm, di sant Sëñ Tuubaa, di la ñaanal itam suñu borom bàyyi la fi lu yàgg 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 yu dul jeex rek, te nga ànd koog ñii nga àndal liggéey bi ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sun pàkk yi nga xamante ni ci lañ dëkk, nu ko raw nañ ko war a def. Ndagam sun néeg yeeg sun saali nag bëgguñ ci teg aw daal wala dara di taq, asmaak nag barabu Seexuna Ahmadul Xadim bii. Loolu mooy sunu yéene. Nañu sëñ bi digalee nag, maanaam ne bu ci dara luy taq di nekk, nay set wicc, te lépp bépp warma bu mu war a àndal te mu ànd ak moom. Loolu rek mooy taxawaayu mbooloo mi. La leen sëñ bi digal rek, ci loolu lañ nekk. Ba tax na mbooloo mi xañ na altine ji nga xamante si nii maanaam dafa bokk ci lim yi nga xamante si ni dafa xaw a néew ci ñu koy ñëw, donte bis yëpp am na ay nit yu koy ñëw, waaye nag gënoon na doole altine ji ba nga xamante si ne liggéey bi dana gën a matale. Loolu bokk na ci liggéey bi. Mu mel ne tamit jëmmi daayira bi am nañ ay commission yu bëri yum làmboo, muy ñi war a saytu liggéey bi, commission organisation bi, am secrétariat boo nga xamante ni moom moo jiitu mboolem li nga xamante ni mooy saytu liggéey bi, am social, am communication, mooy ñiy jàllale waxukaay yi, am tamit li ñuy tuddee wàllu dimbalante muy social. Kon daal bëri na ay commission yoo xamante si ni moo làmboo jëmmi daayira bi. Jëmmi daayira bi nag am nañ bureau boo xamante si ni maanaam képp kuy dugg ci biir daayira bi, ca bureau boobu fa lañ lay jaarale. Bu ko defee nga am carte membre bi nga xamante ne moom mooy wane sa dugg ci biir mbooloo mi. Carte membre boobu dañ koy wecce ko 428. Am na nag sart yu mu war a àndal ci képp kuy bind koo xamante ni danañ ko xamal sart yooyu yi. Bu ko defee tamit am nañ cotisation yoo xamante ni danañ ko def par weer wu ne. Waaye bu dee ci suñu mbokki soxna yi tamit dañ leen di bàyyil, di leen jooyal ci képp koo xamante si ni ñoom ñooy xool nañ cay doxee ca loola. Bu dee weer 100 la, bu dee weer 200 la, at mi daal 1000 la ak 200 ci képp koo xamante si ni dafa bindu ci bokk ci mbooloo mi. Bu ko defee nag ñoom dañ leen di bàyyi, ndax suñu mbokk soxna yi nga xamante si ñoom dañ fay nekk, dañ leen di jooyal ñuy jébbale seen ab liggéey ci wàllu jamono bi ñu toll ci màggal. Addee jooju tamit li ko ëmb rek maanaam mooy lépp loo xamante si ni lu war la ci barab bi rek, te sëñ bi waroon koo taxawu, ñu wutu ko ci loola, taxawu ko ci. Lépp lu mu waroon a wut, waroon a jël aw dàll wala waroon a jël alalam def ci, ca loola ca lañ koy wuutu, muy wàllu entretien bi ci lépp lu mu fi man, lu mën a doon rek ci biir liggéey bi. Kon loolu mooy li nga xamante si ni bëggoon nañ ko ci dolli, muy wàllu mbind mi ak wàllu cotisation yi nga xamante si ni mooy am ci biir daayira bi. Bu dee mbokk soxna yi tamit danañ faral di sol mooy yëre yu vert yi nga xamante ne baaxoo nañ ko di ko kii, waaye nag ci ku ko man, waaye nag ci ku ko mënul ku nekk tamit xañ na forcé wuñ ko ci ne na ko am, na ko def wala nangam. Kon daal yooyu mooy yi nga xamante ne bëggoon naa ko ci dolli rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yu mel noonu.